Jërëjëf mbokk yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax. Dellu siwaat ci télévision bi di télévision askan wi, di Xalilulaay, xaritu Yàlla gi, fas yéene ñu ànd ak yéen ci li nga xam ne mooy Khalil TV. Mbokk yi, ñu fas yéene bëgg a waxtaanee ki nga xam ni rek moom mooy Djigui Diop, ginnaaw bi nga xamante ni rek am na liberté bi ñu ko libéré ci li nga xam ne mooy téye bi ñu ko téye woon, mooy garde à vue bi. Am nay kàddu yu mu yëkkati, bëgg nañoo jàngat ay mbiram, waaye opposition bi seen taxawaay, bëgg nañoo jàngat seeni mbir. Wàllum député yi nga xam ne ñu ngi waajal Assemblée nationale bi, muy 15e législature bi, bëgg nañ leen waxtaane, waaye itamit lu jëm ci projet bi nga xam ne ñu ngi ko doon lancé niki démb ci altine gi. Loolu yëpp bëgg nañu ko waxtaane suñu diggante ñun ak yéen. Waaye Maimouna Bousso wala Maimouna Dièye ministre, dinañ waxtaane kàddoom yooyu nga xam ne wax na ko ci ndajeb GPS boobu nga xamante ni jamono ji ñu ngi koy ŋawti ŋawtee ci internet bi, ci fépp, ci rajo yeeg télé yi. Mbokk yi ak yeneen, su ngeen ñu toppee, dañuy ànd ak yéen ñu waxtaane ko ci li nga xam ne moom mooy jàngatu bis bi, di actualité du jour, fii ci Khalil TV, Xalilulaay, xaritu Yàlla gi, di ci ànd ak yéen ci lu nu mel.
Khalil TV mbokk yi, seen YouTube bu bees tax bu leen dikkal, fas yéene ñëw nag ànd ak yéen ci ay programme yu doy waar yu mucc ayib na ci lu jëm ci wàllum politique, débat, société, religion, culture, sport. Mbokk yi, yëpp ay programme li yoo xamante ni fas yéene nañoo ñëw ànd ceeg yéen. Khalil TV di Pan African TV bi nga xam ne mbokk yi moo leen ñëwal ci jamono. Kon nag mbokk yi, dee leen abonné, waaye itamit dee leen koy partagé. Bul fàtte nag bouton notification bi nga xam ne moo lay may saa su nekk suñu bépp vidéo bu ñu dugal di nga ko mën a jot ci saa si.
Ni ñu leen koy faral di waxee, di leen sant, leen gërëm, di leen jaajëfal baax a baax ci ànd bu rafet bi ak safoo gi, topp gi, bàyyi gi xel, waaye itamit seeni abonné. Waaye saa su nekk rek, ni ma leen koy faral di waxee, dee leen gën di wéy di continuer di ko partager, di ko aimer, di ko liker. Waaye itamit saa su nekk mbokk yi, dañu am kontaan ak mbégte ci ànd ak yéen ci lu nu mel. Fi ñu koy tàmbalee rek mooy Djigui Diop mi nga xamante ni téye woon nañu ko ginnaaw bi ñu ko woowee, dellu ko woowaat, dellu ko woowaat. Mu mel ni ki téye woon nañu ko garde à vue. Mu mel ni ki nag génn na ci garde à vue boobu nga xamante ni amaloon nañu ko ci moom ngir 30 millions yooyu nga xam ni kër googu nga xam ni fa la nekkoon, ñu ko doon toppee li nga xam ne mooy 30 millions yooyu nga xam ne dana fa mes ne mentañ. Mu mel ni ki nag loolee daal nangu naa fay ginnaaw ba mu lànkee woon ne moom laale wut ak li nga xam ne mooy mbir yooyee. Mel ni que nag génn na lenn ci ay millions, daanaka vingt et quelques millions génn na ko, daal di koy teg ci taabal ji. Looloo waral ñu daal di koy libéré, bàyyi ko mu génn. Waaye mu mel ni ki moom bi mu génnee, ñi nga xam ne ñoom ñooy journalistes yi tàll nañ ko micro. Waaye mu mel ni ki kàddu yooyu nga xam ni wax na ko nekk na kàddu yoo xamante ni ay kàddu yu politique la ci ni ñu ko mën a jàngate. Ndax ginnaaw ba nga xam ne génn na ba ko journaliste yi tàllalee li nga xam ne mooy micro, lañ bëggoon a xam ci moom mooy mbir ma naka la demee ak li waral moom mu nangu, waaye lan moo waral tamit mu nangoo fay, ndax da cee laale wala situation bi moo ko waral. Loolu yëpp bokk na ci loo xam ne journaliste yi bëggoon na ñoo xam naka la tëddee. Waaye mu ko mel ni ki moom Djigui Diop moomee, ginnaaw ba ñu ko njëkkee convoqué fële ci gendarmerie ba ca Mbaaw, su ma juumul yaakaar naa fa la woon, mooy ba mu àndee géwélam boobee, ba mu génnee dafa politique li nga xam ne mooy affaire bi. Ñu dellu woowaat ko, la même chose. Waaye gis ngeen ba mu génnaatee. Waaye liñ ci jàngat mooy ñoom politiciens yi toujours saa su nekk seen manin noonu rek lay demee, ndax lépp loo xamante ni rek ñëw na ci ñoom te mu jëm ci wàllum li nga xam ne mooy justice, dañ koy baal di jël bëgg koo politiser. Mu mel ni ki nag loolee nag la askan bi teel a comprendre, teel koo nànd ba tax fekk si wuñ ko si loolu. Waaye ñi nga xam ne ñoom la jàkkaar lool ñu mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci pouvoir bi, teel nañu ko nànd ba fekk si wuñu ko ci terrain boobu nga xam ne fa la leen doon woo. Ndax bu ngeen déggee moom nee na bu fekkente ne moom faram ak Macky Sall ak àndam ak Macky Sall moo tax moom ñu bëgg koo gàllankoor, nañ jàpp ne tey la gën a far ak Macky Sall, waaye tey la gën a ànd ak Macky Sall. Loolee nag mooy manipulation bu mag a mag a mag, ndax yow biñ la woowee mbiru 30 millions lañ la doon toppee, néewuñ la dañ laa topp ngir nga noppi bañ a wax ci Macky Sall, toppuñ la ngir génneel sa làmmiñ ci Macky Sall, toppuñ la ngir ne kat yow da ngaa war a bàyyi Macky Sall. Ñi nga xam ne ñoom nga jàkkaarloo di leen ko tuumaal it, yaakaar naa ne day ñoom amuñu sax soxla ci ki nga xam ne moom mooy Djigui Diop, ndax yaakaar naa ne juumuma ba dégg sax si ñenn ci ñoom koo xamante ni sax juum nga ba tudd turam bay wax ay mbiram. Kon yaakaar naa ne ñoom Djigui Diop soxalu leen, concerné wu leen, te yaakaar naa ne bokkut ci li nga xam ne mooy seen programme. Kon mu mel ni ki moom dafa bëgg a politique affaire yi comme noonee nga xam ne noonu lañ koy defee ñoom politiciens yi jamono ji, ñi nga xamante ne ay ministre la ñu woon wala ay DG wala ñenn ñoo xam ne rek amee woon nañ ay ndombal tànk ci nguuru Macky Sall, te jamono ji ay rapport épinglé leen wala tamit seen barab yi ñu leen dénkool ñu tuumaal leen fa ba tax yoon war a tege seen kaw. Noonu ñu koy politiquer.
Di ko politiser daal, mu mel ni ki loolee la Jigi Diop bëggoon a def, waaye nag amut sens ndax askan bi dégguñu wax jooju, teel nañ koo nand, waaye itamit ñim jàkkaarloo wuy suñ ko ci. Mu mel ni ki nag loolee day gën a wane rek ne ñun suñu politiciens yi nekk nañu ñoo xam ne daal du ñu ay exemplaire, waaye nekk nañ ñoo xam ne daal seeni wax jarta dóor sa doom, ndax seen wax taxawul fenn. Ndax bu ngeen déggee Jigi Diop ak kàddu yi nga xam ne wax na ko bi mu génnee, waroog li nga xam ne moom lañ ko wooye woon, waaye itamit manipulation yooyu nga xam ne def na ko, mu mel ni ki moom dafa mel ni ki dañ koy tere ne ko yow wuroo far ak Macky Sall. Te Sénégal nag nekk réew moo xam ne réewum démocratie la, te démocratie nag mooy ku si nekk am nga sañ-sañu seet ka nga bëgg nga ànd ak moom. Te yaakaar naa ne tey jii ñi bëgg Macky Sall bëgg bëri nañ, ñu ngi biir Sénégal di ko manifester, te kenn convoqué wu leen, te kenn waxu leen dara, te kenn attaqué wu leen ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Pastef. Kon yaakaar naa ne kookee di Jigi Diop, bu fekkee dafa ñëw bëgg a ñëw wane ne moom faram ak Macky Sall moo tax ñu bëgg ko gàllankoor, loolu ay manipulation la, te loolu dara nekkul ci dëgg. Lii nag dina waral nag askan bi ñu baree baree bare di gën a wàccu ñi nga xam ne moom mooy politiciens yi, wala ñu leen di suur, wala sax ñu leen di gën a doyee dal di leen soofantal. Ndax li ko waral mooy genre politique yi nga xamante ni ñoom classe Jigi Diop gi moom la ñuy politique, loolee sénégalais yi dañu ko dépassé, dañu ko romb. Sénégalais jamono ji seen politique xam nga mooy lan? Économie, science, technique, technologie, et cetera, et cetera, et cetera. Yooyee foofu la sénégalais yi toll tey jii jamono ji, foofu la ñuy déglu, foofu la ñuy xool, foofu la ñuy wax, fa la ñu bëgg a dem. Moo tax yenn genre manipulation yooyu ak yenn genre politique seen yooyu nga xam ne classe Jigi Diop yi dañ koy def, loolee tax na saa su nekk askan bi dañ leen di gën a wan ginnaaw. Mu mel ni que nag ñoom, comme ni ko ñu bëri di waxee ne askan bi dañoo war a politiciens yi, te loolu dëgg la. Saa su nekk nag ñoom seen i jëfin ak seen i démarche ak seen i waxin dafay gën a firndaal wax joojee nga xam ni xeltukat yi dañ koy faral di wax ne askan bi dañoo raw ñi nga xam ne ñoom ñooy politiciens yi, te loolu dëgg gu wér la. Te loolee nag ma jàpp ne ñoom suñu bëggee génn ci kàmb gi nga xam ne ci la ñu nekk, foog ñu jéem a ñëw orienté wu, jéem a xool naka la ñuy synchroniser ak ñi nga xamante ñoom ñooy askan bi. Parce que jamono bi ñu toll nii, askan bi ñu ngi xool foo xam ne fréquence boobu képp ku fa nekkul, yaakaar naa yow bokkoo ci ñoom. Te nag jamono ji nag politicien bu nekk nag bëgg nga exister, bëgg nga soo waxee ñu déglu la, bëgg nga tamit nit ñu topp la, bëgg la. Waaye tey problème mu ñu bari ci politiciens yi, problème boobu lañ am, c'est parce que dañoo foog ni ñoom politique bu njëkk boobee mooy tax tey nit ñi gën leen a topp, gën leen a bëgg, di leen gën a bàyyi xel. Te fekk na sénégalais yi ñoom yooyu soxlaatuñu ko. Ay waxi ñàkk fayda, ay waxi xale, ay wax yoo xam ne yu taxawul fenn la, ay manipulation yi, loolu sénégalais dañ ko dépassé. Kon mu mel ni kon Jigi Diop dañ koy wax rek ne ko na nga gën a góorgóorlu rek. Xam naa ne nag jigéen nga, dëgg la, soobu nga ci politique, sa gëm-gëm la, waaye nag soo doxalee sa xel tuuti, xam ne fi nga nekk, fi ngay woo sénégalais, sénégalais dañ dépassé foofu. Su ko defee rek nga jooyantiwaat, wëlbatiwaat sa doxalin, day am solo. Su ko defee nga mën a bokkaat ci li nga xam ne moom mooy course bi, ndax yaakaar naa ñi génn course bi bëri na, yow bokk nga ci, waaye bokk na ci ñoo xamante ni ay politiciens la ñu bëri jamono ji génn nañ course bi. Li ko waral mooy seen genre façon politique yi ñuy politique moo waral loolee tax askan bi wàccu leen, te loolu nag moo dal ñu bëri ci politiciens yi. Bu ñu jugee ci loolu, dañuy daal di ñëw xool ji ci waa opposition bi. Opposition bi nga xam ne jamono ji coow li bëri na si ñoom. Mu mel ni kii su ngeen bàyyee xel tey am na ci kenn koo xamante ni bokk na ci ñoom, te jamono ji moom daal moom mooy yenu affaire bi gëble gi. Moom daal wane ne daal moom mooy opposition bu féroce bi nga xamante ni moom moo taxaw jàmmaarloog ki nga xamante ni moom mooy Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Mën naa jàpp ne sax Sonko, parce que man gëm naa ne opposition bi yépp jamono ji Sonko moom mooy at seen adversaire, mais ki nga xamante ni moom mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye di président de la République, moom nekkul seen opposition. Li ko waral mooy nekkul seen adversaire, ndax li ko waral mooy ñoom ñëpp dañuy tiire jëmale ko ci kaw Sonko, waaye tiire wuñ jëmale ko ci kaw nga xam ne moom mooy Diomaye. Mu mel ni ki nag borom saak boobee ak borom ki nga xamante ni moom mooy nen yi, ci ñàkk fayda gi nga xam ne ñàkk na ko fayda, soofa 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 soofantal boppam ba jamono ji saa bu génnee nit ñi dañ koy gën a jéppi. Mooy comme li ma doon waxal sànq rek ci li ki nga xam ne mooy Jigi Diop, ndax dama gëm ni bu fekkee yow nee nga da ngay politique, da nga war a fekk yow nga cohérent ak sa bopp, nga fekk ne yow mii da nga war a nekk koo xam ne ku honnête nga, nga war a nekk koo xamante ni ku crédible nga, nga war a nekk koo xamante ni ku xam ay responsabilité, waaye ku jël say responsabilité la, waaye nga war a nekk koo xamante ni daal ku xam lan mooy politique la. Parce que politique, pour nga xam ko, mooy da ngay jéem a fexe xool askan bi fi ñu toll ak liñ soxla ak li ñuy dund lan la, nga fekk si leen ci loolu. Loolu mooy tax ñu mën la adopté, di la déglu, di la wax, di la bàyyi xel, di la topp. Waaye bu ngeen xoolee tey jii borom saak bi, borom neen boobee nga xamante ni bu gouvernement bi génnee mu génn, Nga xamante ni bu ngeen xoolee tey ci lancement li nga xamante ni moo nekkoon Sénégal 2050 bi, gis ngeen bi président Diomaye Diakhar Faye defee seen cérémonie bi bañ jeexal, moom génn na muy Bougane Gueye Dany, def na conférence de presse am boo xamante ni kenn xamul bopp beeg génn gi lan la. Moo tax des fois su may dégg ñenn ñi di wax naan moom ku xam li nga xamante ni moom mooy communication la, après man daf may def problème, parce que dama gëm ni communication dafa am stratégie boo xam ni da nga war a fexe yow soo génnee nga wax sa wax jooju maanaam impact ci li nga xam ne moom mooy askan bi. Waaye yow nga xam maanaam ngay communicateur comme ni nga xam ne ñenn ci noonu lañ ko koy taggee moom, gëm naa ne daal loolu échec bu mag la ci moom. C'est parce que moom jàpp na ne fi mu nekk nii mu ngi gagné confiance li nga xam ne mooy sénégalais yi, waaye fi mu nekk nii tey jii moom mu ngi gën a perte li nga xam ne mooy confiance sénégalais yi, parce que wax dañ koo wax te waxtam jotu, dafa jooy, ñu ne ko lu tax nga jooy, mu ne dañ maa wax te sama waxtu jotagul. Mu dellu jooyaat, ñu ne ko doon lu tax ngay jooy, mu ne dañ maa waroon a wax, bañ ma waree wax waxuñu ma, dañoo bàyyi bañ romb ñu door maa wax. Mu mel ni ki kon noonu nga xam ne noonu la ko olof yi waxee, wax ju nekk dafa am foo xamante ni foofu la ñore. Ndax tey li nga xam ne moo nekkoon projet bi, lancement boobu nga xam ne tey àdduna bi yëpp ñu ngi ko doon bàyyi xel, mu nekk cérémonie boo xam ne yaakaar naa bëri na ay politiciens yoo xam ne ñu ngi biir Sénégal, mais tey ba tey déggoo leen ñu yëy yàbbi ci. Même ñi nga xam ne sax jot nañoo yëy yàbbi ci sax, mais seen wax ak liñ ci analyser am na limite, waaye ànd na ak transparence, waaye ànd na tamit ak li nga xam ne moom mooy démocratie. C'est parce que mooy dàquñ la fi nekk, waaye nag am na ci ay manquement yoo xam ne ñoom ci seen gis-gis wala ci seen xalaat jàpp nañ ne loolu ay manquement la. Moo tax sax tey maa ngi doon seetaan Malikia TV, am na benn waay bu ñu fa dalaloon, wax na wax yu am solo, donte ne sax ci biir wax jooju xam naa ne dafa toppat affaire bu baax ba wala bàyyiwul xel, waaye li mu waxoon ci affaire religion déggu ko ci, li mu waxoon ci affaire culture déggu ko ci. Xëy na gars yi dañu ko mboros romb ko, waaye loolu yëpp ñëw na ci. Moo tax sax Ousmane Sonko après bi muy tontu gars yi wax na leen ne lii nekkul loo xamante ni li ci war a am lépp dañ koy aviser, mais daf ci am yoo xamante ni dañ koy ñëw rek exposé ko, mooy du lépp la ñuy exposé. Kon am na ci yoo xamante ni say analyse war na laa jox nga ni kat lii manqué na, suñu dolli woon lii moo gën, wala lii de baax na waaye bu ñu ko defee woon ni. Man loolu laa gëm ne politicien noonu la war a mel. Waaye bu ngeen xam ne Bougane Gueye Dany génn na ci génn boo xam ne amul benn sens, sénégalais yi bàyyiwuñu ko xel. Moo tax génnam bi génn bu gën a soof ci génn yi bokk na ci. Mu nekk ni moom bu fekkente ne am na xel dëgg mu def analyse, war na xam ne génn mi mu daan génn ak génn yi ça fait deux, parce que génn gi ñem maam safewut. C'est parce que mooy dafa am yenn position yoo xam ne boo ci taxawee askan bi dañuy dem ba ñu mujj dañ lay jéppi, parce que lu ñor nga wax, lu ñorul nga wax, da ngay dem yow ba sa wax yow daanaka dañ koy jàppee rek yàlla ma yàlla baal ay ginnaaw kër, dootul saf nit ñi dara. Parce que waxtu da ngay bàyyi ba waxtu wax jot, soo waxee nit ñi dinañ la déglu, déglu li nga wax, ñu mën ko analyser, sa wax jooju mën a am sens parce que dina am impact bu mu def. Waaye bu fekkente ne yow lu ñor nga génn, lu ñor ko, da ngay mujj yow nekk benn théâtre kat. Moo tax fi nekk bu ngeen xoolee Bougane Gueye Dany dafa mel ni que benn théâtre kat wala benn simbkat wala benn tëggkatu sabar ci li nga xam ne moom mooy géew politique yi, rawatina ci langue opposition bi. C'est parce que mooy ñi nga xamante tey ñoo ko njëkk ci politique, dàq ko politique, xam ko, gën koo xam li nga xam mooy politique, ëpp ko li nga xam ne mooy stratégie politique. Jamono ji déggoo leen ñuy wax, parce que xam nañu ñoom jamono bi ñuy génn du waxtu boobu la ñu war a génn, parce que dafa am waxtu boo xamante ni boo ci génnee yow sa génn du am sens, mais da ngay génn ci waxtu ba mu yore, mooy ne waxtu da ngay wax, da ngay bàyyi ba mu ñor nga door koo wax fa mu ñore. Mais bu ngeen xoolee Bougane Gueye waxam yëpp daanaka amul benn sens. Yow yaa ngi ñëw nga ne da ngay contrecarrer, te yow la ngay contrecarrer yëpp da ngay jël xalab ko sànni ko fële. Ba pare beneen bi ci desaat mooy yow bu fekkante ne comme Bougane Gueye fekkee moom dañuy républicain dëgg la, loolu lay woote dëgg la ci moom, mais yaakaar naa ne projet bi du woon pour Ousmane Sonko, du woon pour Diomaye Faye, du woon pour kenn, mais yaakaar naa lii pour sénégalais la, pour ëllëgi sénégalais la. Yow war nga mën nekk koo xamante ni républicain nga, nga toog analyse kat, xam ne lii ñii def nañu ko, mais bi ñu koy def defaluñ ko seen bopp, mais dañu ko indi ndax dañu ko diggoon li nga xam ne moom mooy askan bi. Ginnaaw bi nga xam ne dig nañ ko askan bi, mooy bu ngeen xoolee tey projet solution bi nga xam ne moo ñëwoon 2019, après 2024 ñu defaat beneen projet boo xamante ni bokkul ak bu la nga xam ne moom mooy 2019, parce que dafa am ay yeneen loo xam ne yokkaat nañu ko ci li nga xam ne moo nekkoon projet bu solution bi bu 2019. Mais gi nga xamante ne nag Diomaye président coalition bi ñëw na, ku nekk xam na ne alliés yi kenn ku ci nekk tamit da ngaa indi woon say proposition teg. Loolu yëpp bokk ci loo xamante ne dañ ko war a jël dugalaat ko ci nga xam ne moom mooy projet bi. Ñoom seet nañu ay boroomi xam-xam, jox nañu leen ko, ñu càmbar ko, xool li nga xam ne moom lañ ci war a yokk ak li ñu ci war a wàññi ak ni ñu ko war a dëppalee ak ni nga xam ne noonu la état war a demee. Looloo waral li nga xam ne moom mooy projet bi tardé, waaye looloo waral tey mu demee ni mu demee. Léegi da nga gis na tey jii ñi nga xamante sax da nga leen di faral di dégg ñuy wax naan projet bi, projet li nga xam ne moo nekk PSE bi la, Yooyu yëpp da nga yaakaar naa ni ay malhonnête la, parce que li tax malhonnête la mooy ku nekk xam na ni àdduna gi nit munu fee wax ba wax fi lu fi kenn waxut, munoo fee def ba def fi lu fi kenn def, munoo fi indi ba indi fi lu fi kenn indiwut. Loo fi def defit la, loo fi wax waxit la, loo fi jëf jëfit la. Ndax àdduna yàgg na loolu, nit ñi di wax, di def, di jëf. Waaye nag wecceeku tamit day am, ndax tey ji benn nangu naa, mais bu fekkente ne tamit comme plan PSE la ba tey, nangu nga ne PSE la baax na, te ku nekk xamoon na ne PSE bu Macky Sall, donte ne am na lu bëri loo xamante ni méngoowut ñun ak suñuy doxin, waaye am na ci lu bëree bëree bëri bëri da nga doon nangu ne loolu baax la. Mais lan moo tax tey ji jariñu Sénégalais yi, mais ki nga xam ne moom moo ko amee woon doon ko pratiquer ni nga xamante ni noonu la ko waroon a jëfee ba mu mën a jariñ li nga xam ne mooy Sénégalais yi, doxewulu ko noonu. Mais tey ji bu fekkante ne tey ji kon kaneen ñëw na tey ji, même bu ñoom Sonko indil woon sax li nga xam ne moom mooy seen projet, yaakaar naa ne PSE tamit suñ ko jëloon tamit def ci sax ay joint yi uuteeg ñi nga xam ne ñoom ñoo ko indi woon, ñu doxaleen ko doxalin boo xam ne Sénégalais yëpp dañ ci mën a gis seen bopp. Loolu mooy intérêt. Maanaam nit da ngaa war a xool li nga xam ne mooy intérêt askan bi. Moo tax Bougane Gueye su ne bëgg na Sénégal, man dina ma jaaxal. Su ne moom républicain la, dina ma jaaxal. Su ne moom démocrate, dina ma jaaxal. Parce que li tax mooy yow projet boo xamante ni nit ki néew na lii man suma projet la pour suma dund, néew na lii suma projet la pour suma parti, néew na lii suma projet la pour sumay allié, waaye dana li projet la pour Sénégal yi ëllëg, nan la économie am war a mën a taxawee, fajoom, jàngam, askan bi, nit ñi, ressources minières yeeg alali Sénégal daal ci gàttal lépp. Maanaam li nga xamante ne tey jii Sénégalais yàgg nañ ko di rêver ngir ni ñu war a gisee seen bopp ci li nga xamante ni moom mooy àdduna bi, ci ni muy demee ci kanam, ni muy yokkoo, nga xamante ni yàgg nañu di jooy depuis 60 ba léegi. Suñu gouvernement yi fi jaar yëpp jaar nañ fi caxat-caxatee alalu Sénégal ba jëriñu dara li nga xam ne mooy Sénégalais. Sénégalais yi dem ba doyal ci loolu. Yaakaar naa bu fekkante dañoo tabb benn équipe, équipe boobu ñëw nag indil leen projet, ba mu leen jaayee projet bi bañ yaakaar ne projet bi mooy bi gën ci Sénégal, ak joyantu yi ñu ci mën di def, war ngaa mën a am honnêteté jàngat ko, xool li nga xam ne mooy manquement yi, nga ni lii mooy manquement yi, li nga xam ne moo leen ci war a yokk, nga ni li. Loolu moom mooy oppose, loolu moom mooy républicain. Moo tax man Bougane Gueye bu ne xam na politique, man après daf may jaaxal. Mais ñenn ñiy wax sax ne xam na politique, man après ñoom dañ may jaaxal, ñoom fan la ñu jànge politique wala fan la ñuy analyser ci politique. C'est parce que bu ngeen xoolee Bougane Gueye ni muy dundee, ngeen xam ne kii affaire buzz moo ko neex, mais pas comme koo xamante da nga ñëw pour politique, pour am carrière ci wàllum politique. Parce que contradictoire, ku nekk xam na ni mënta ñàkk ci politique. Waaye politique tamit dafa am ay logique, dafa am loo xamante ni dafa war a nekk loo xam ni lu méngoog yow sa ni ngay doxee la ci say politique, ba ëllëg nga am benn avenir boo xam ne tey dinañ xalaat ne kat yow war ngaa mën a nekk sa président de la République. Waaye tey képp ko xool Bougane Gueye ni muy doxee ci politique, yow dalay leen kii chef de quartier sax mënu koo nekk sax bay nekk li nga xamante ni moom mooy conseil, bay nekk leneen ba naan day nekk président de la République. Bref, ñu continuer ci loolu. Moo tax kon Bougane Gueye gëm naa ne day politique, waaye mënut politique. Waaye bu ngeen xoolee opposition bi tamit, jamono bi ñu toll nii, ñoom ñëpp ñu ngi na tekk. Tekk gi ñu na tekk tamit, loolu bokk na ci stratégie, parce que li tax moom mooy dafa am ñoo xam ne ñoom moomee vent. Comme ñoom moomee vent, da nga leen di bàyyi ba ñu rigal ba pare. Ñu ngi dem ci jubal ay élection yoo xamante ni campagne bi mu ngi ñëw, war ngeen a jël ngeen noté erreur yi nga xam ne moo fi am, ay manquements yi nga xam ne moo fi am, ngeen mun koo lem yóbbee li nga xam ne mooy campagne. Parce que ku nekk xam na ni jamono ji opposition bi dañoo am ngandimaa mi problème pour opposer ñi nga xam ne ñoom ñooy régime bi fi nekk ni actuellement. Mais comme nag amuloo nag benn argument boo xam ne mën nga koo li nga xamante ni campagne yi, mais yaakaar naa ne toog di noté moo ëppoon sens. Nga xam ne tey bu ñu demee ba ci campagne bi, foofu la yenn façon wax yi ñoree, nga xam ne soo ko waxee dina am sens, parce que askan bi dinañ ko mën a déglu. Mais li nga war a wax si campagne bi, soo ko waxee léegi mu soof soofantal li nga xam ne mooy Sénégalais yi. Sooy demee ba di ko répété waat tamit, su boobaa day gën a soof Sénégalais yi, te sa message bi nga bëgg mu jàll dootu jàll. Moo tax kon Bougane Gueye suñu jàpp ne bon politicien la, man loolu dina ma jaaxal trop. Ñu ñëw suñ jógee ci loolu, gis nañ ne tamit li nga xamante ni moom mooy député yi war nañu dem ci li nga xam ne moom mooy assemblée bi. Ku nekk xam na ni coalition yi bari na, ko xam ne tamit ku bëri na candidat yi, parce que 40 et quelques candidats yoo xam ne war nañu dem ci li nga xam ne moom mooy élection yi. Mu nekk élection yoo xamante ni élection yu anticipé la, waaye élection yoo xamante ni tamit yu nar a doyati waar la. Ndax bu ngeen xoolee tey jii, ñu bëri ñoo xamante ni tey soobu nañu ci li nga xamante ni moom mooy candidature yi. Ngi gis na tey ministre de l'Intérieur dogal yi nga xam ne jot na ko ci jël ci yëpp, woo leen ci jàmm ak salaam pour ñu mën a dem ci mbir mi ci transparence, kenn bañ a mer, kenn bañ cee gis sa bopp. Waaye mu mel ni que tey ba tey boo xoolee opposition bi tey jooju nga xam ne ministre de l'Intérieur ci la leen di woo, daa mel ni que ñu bëri si ñoom bëgguñ cee dem.
Parce que bañ na ko ba rek photo bulletin boobu nga xamante ni moom lañ doon wax tey ji, ñoom dañu ko dàq, rejeté ko. Te proposition yi nga xam ne moom la ministre de l'Intérieur indi woon, dégg ngeen ñu ne waroon naa économie rek ci li nga xam ne mooy xaalis Sénégal plus de 8 milliards. Léegi nga xool député, nga xool tey ji opposition bi, fexe nañu tey jii ba ne 8 milliards yooyu nga xam ne tey mënoon naa dugaat ci poche sénégalais yi, ñu fexe tey ba naax saa ko dugal ko ci li nga xamante ni moom mooy élection yi. Kon ba tey ñoom duñu ay républicain, bëgguñu Sénégal. Waaye boo xoolee ba tey ñoom opposition bi, man dama gëm ne ñu bëri affaire bi bett na leen, ñàkk pexe la, mais bëgguñu woon a dem sax ci élection yi. Mais nag comme lu ne këtt na joon la, amuñu beneen pexe, foog ñu dem ci. Moo waral yii di xew yépp ngay gis di xew. Mais gëm naa ne ñoom dëgg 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 buñ sañoon élection yi du doon am. Man loolu suma gëm-gëm la. Moo lay wan ne la rek kon ñun ba tey suñu classe politique yi war nañoo seetaat seen bopp, ndax Assemblée nationale boo xamante ni yow depuis ba ñu ko tabbee 2022 la ñëpp xamoon ne lii du romb 2 ans. Mais yaakaar naa ku ci waajalu loon sa bopp ba suñu joon Yàlla tey jii, soo bëggee taxaw tey jii di wane ne naneen la ay waroon nañoo wax am ay waxtaan ak waroon nañoo am ay dialogue, waroon nañoo def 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 nii. Mais loolu dama gëm ne rek ñàkk a pare pour dem ci élection yi rek moom moo ko waral. Loolu day wanewaat askan bi ñu war a xamaat ñun suñu classe politique gi ñan lañ. Su ko defee ñu xool ñan ñoo bëgg réew mi, ñan ñoo soxal réew mi, ñu xool naka lañ leen di tabbee ci li nga xam ne moom mooy langue ñu ci li nga xam ne moom mooy ensemble bi. Bu ngeen xoolee tey jii Macky Sall nga xamante ne tey jii position bi mu taxawee di police, position boo xam ne position bu rouge la, bu ñaaw. Ngeen xool pire erreur bu mag bi nga xam ne def nañ ko. Ngeen xool Bougane Gueye, erreur bu mag bi nga xam ne def nañ ko. Waaye Bougane Gueye moom sax moom garaaw moom, parce que gëmul boppam, ko gëmul boppam la ko jarul sax ñu koy calculer, parce que su gëmoon boppam day fexe comme musta dem ci élection, day fexe demal boppam, même bu dee day doon candidature boppam wala coalition boppam, mu natt ci boppam sax, ñu boobaa sax ñu xam ne kon kii xam na politique te bëgg na politique te bëgg na avenir politique am ëllëg. Waaye kooku gëmul boppam moo tax. Mais ba tey soo xoolee tey lu ci bëri ci li nga xam mooy coalition yi, ku ci mel ni Pape Djibril Fall, Anta Babacar ak ñoom ñëpp, boo xoolee seen doxalin ak seen coalition yi ak PDS bi nga xam ne xaaj nañu ko ñaar, ak li nga xam ne mooy porte plainte yi nga xamante ni nekk ni amagum na ci, ndax lan signature ki nga xam ne mooy Abdoulaye Wade bi nga xam ne dañ ko falsifié ba dàq ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñenn ci ñi nga xamante ñoom ñoo nekkoon PDS, te bu ñuy wax PDS ñoom ñoo taxoon ñuy wax PDS. Loolu yëpp ay manipulation la, loolu yëpp ay maanaam caaxaan la ci ni ma ko jàppee. Moo tax suñu classe politique gi, gëm naa ne liñ doon wax rek, dernier virage bi mooy élection yi moo leen fi bàyyi, ndax ba élection yi rombee, yaakaar naa ñu bëri pare nañ ci politique, jeexal nañ ci, dinañu dem seeti ji leneen, parce que sénégalais yi dafa am ci faneen foo xam ne fa la ñu nekk, te fi ñu nekk foofu noonu bëgguñu kenn wàcc leen fa. Te da nga gis ne ñoom seen doxal yi ñuy doxal dafay fekk loo xamante ni sénégalais yi dañ ko wàcc suur ko, ñu bëgg a nekk ci loolu, ñoom di ci ngër-ngër yi. Su ko defee sénégalais yi nag dañuy dem ba mujj jéppi leen ci affaire yooyu. Moo waral tey ji lu bëree bëri yi nga xam ne yaa ngi koy gis, ñu bëri dañ leen a jéppi fi mu nekk nii. Sénégalais bëggatuñoo sax dégg seen i wax. Ñu bëri ci sénégalais tey bëggatuñoo dégg seen wax. Soo xoolee sax yenn plateau yi sax, yenn analyse kat yi sax, booy wax si yenn parti yi sax, wala yenn coalition yi sax, wala yenn façon personne yi sax, après gars yi dañ koy bëgg a ignorer, duñ ci bëgg a wax. C'est parce que dañoo suur si ñooñu, parce que seen wax maanaam moo nekkul loo xamante ni lu cohérent la, nekkul loo xamante ni lu logique la, nekkul loo xamante ni daal lu war a jar sax nga ciy wax bay géex la quoi. Moo tax suñu classe politique yi, gëm naa ne seen faw nu gudd yàggatul dara, élection yi moo leen fi bàyyi. Ñu bëri ci ñoom dinañu dem retraite. Man loolu lu ma gëm la. Waaye tey bu ñu demee ba des si député ba tamit, ñu bàyyi xel ne man de bokk na ci sama xalaat bi nga xam ne indi woon naa ko, li nga xamante ni tey jii moom mooy ci loi yi nga xamante ni tey jii ki nga xam ne moom mooy président Diomaye Faye wax na ko, nga xamante ni ay réformes yoo xamante ni war nañu ko indi muy yu takkoo takkoo takko. Bokk na ci boo xam ne man bu ma soñoon dinañ ko indi, mooy ñu criminaliser li nga xamante ni képp koo xam ne dénk nañ la ndombal tànk ci alalu li nga xam ne mooy Sénégal pour nga yor ko gérer, boo ci defee luubal, loolu nekk crime. Li tax mooy su ngeen xoolee Jigi Diop, li nga xam ne mooy 30 millions yooyu ak nu mu xam dëgg ñu dëgg, xamuñu dëgg-dëgg naka la moom moo ko lekk wala gars yi moo ko lekk ak lu ci mën dem, moom fa mu nekkoon moom moo ko jiite. Waaye dégg na ñoo xam tamit ñu ngi doon dem di fay. Waaye gëm naa ne ba tey loolu warta mën a nekk. Li ma gëm mooy même justice bi si boppam, donte duñu leen jàngal ñoom seen liggéey, waaye gëm naa ne war nañoo teg ay daan yu diis, mooy ne képp koo xam ne luubal nga alalu askan bi, ñu nangu ko ba pare, delloo ko askan bi ba pare, tëj la si kaso bi, jox la exemple pour ëllëg doo ko xalaat def wala sa morom du ko def. Waaye fay ñu bàyyi la ba tey, pour man loolu encouragé la. Wala tey ji nga jàpp nit ki tëj ko, mu tëdd benn 2 ans, 3 ans, génn ba pare dem lewal ay milliards am, loolu pour man amul benn sens. Sénégalais li ñu soxla mooy seen alal dellusiwaat. Moo tax ñi nga xam ne jàpp nañ leen, ñu fexe ñu indiwaat seen alal ba pare ñu tëj leen. Man loolu laa gëm, nangu alal ji ba pare tëj leen.
Waaye tamit criminaliser ko, loolu bokk na ci li nga xamante ne tey jii dina tax tey loolee dootul am Sénégal, parce que bu ngeen xoolee lu mel ni Siin, loolu fa am. Moo tax tey jii ñoom ñu toll ci wàllu économie ci fi ñu ci toll ci àdduna bi. Te loolu laa gëm ne tey war nañ ko mën a indi Sénégal, ñu fexe xool ba xam ne képp koo xam ne joxoon nañ nag ndombal tànk ci li nga xamante ni réewum Sénégal la, ngay jiite lenn ci askan bi, boo ci defee luubal yow ñu criminaliser ko ba nga xam ne yow su boobaa kaso mooy doon sa kër. Su boobaa ñu nangu say biens yëpp ba pare ne la raat ci kaso bi. Loolu suñu ko defoon, kon gëm naa ne lii yëpp dina dakk. Te maa ngi ñaan nag député yi suñu demee ci assemblée ñu fexe dugal lu nu mel, parce que loolu nag lu war a am la nag ci Sénégal jamono bi ñu toll nii. Ak yeneen yoo xamante ni war nañu ko réformer waat, lu ci mel ni li nga xamante ni moo nekk langue politique yi. Donte ne sax Macky Sall 2016 mooy référendum bi indi woon na ko ci réformer li nga xamante ni mooy parti politique yi. Te loolu gëm naa ne tamit régime bi bis bu ñuy jëlee ensemble tamit war nañu fexe tamit ñu ñëwaat ci loolu, parce que parti politique yi bëri nañ Sénégal, plus de 400 et quelques partis yoo xam ne amuluñu njariñ Sénégalais. Nga xam ne yow parti yi tax ñuy wax parti dëgg-dëgg tey soo ko dee calculer rombut juróom. Te tey ji sax boo xoolee sax statistiques yi wala sax boo xoolee sax ci li ñu wax ne comme li nekk ci luwaay bu ñu ko toppoon dëgg-dëgg tey dina bëri parti yoo xamante tey ji tas nañ leen yàgg na. Kon gëm naa ne li fi existe ci ay parti yu tax ñuy wax ne lañ parti lañ, loolu yaakaar naa lu néew lay doon. Kon tamit yaakaar naa loolu tamit ñu saytuwaat ko tamit, jooyanti ko, xool ñan ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo fi war a nekk ay parti, ñu nekk ay parti. Su ko defee sénégalais xam ne kat ñii ñooy ay parti yi tax ñuy wax parti, ndax seen doxalin méngoo na ak li nga xam ne moom mooy loi yi nga xamante ni moom la Sénégal teg. Man loolu laa gëm. Waaye ay parti yoo xamante ni ay parti yu kenn xamulum loolu la, comme ni ko Moustapha Diop di waxee, ay parti yoo xamante ni rombul jëkkër, jabar ak doom, loolu yaakaar naa amul benn sens. Kon mu mel ni ki kon loolu yëpp bokk na ci loo xam ne député yi war nañ ko mën a bàyyi xel bu ñu demee ci assemblée bi tamit, ñu fexe xool nekkal fa askan bi, bañ faa nekkal ñi nga xamante ni tamit ñoom ñooy ñi leen fa yóbbu. Te gëm naa ne nag waa Pastef góob ma ne dinañ dem ci lu nu mel, parce que 14e législature bi ku nekk xam na ni taxawaay bu am solo lañ fa taxawee woon. Donte ne nag ŋàññi gi bëri na, coow li bëri na, waaye ku nekk xam na ni tamit li leen ko yóbbee rombul woon lenn lu dul li nga xam ne moom mooy doxalinu waa APR. Ndax dañuy wax ne nag puusante boo gis nag ci miir lay yem, te am na nag nit ki maanaam foo koy toppee rek subaa da lay wàll jikko. Ma gëm na tey jii li ñi nga xam ne moom la ñuy ŋàññee 14e législature bi ba di ci raaxaale député yëpp, te nag ñëpp xam nañu ñëpp yemuñu woon. Am na ñoo xamante ne moom ay député askan bi lañ ci depuis ba nekkee ci assemblée bi, depuis 2 ans yi nga xam ne romb nañ ko, da ngay xam ne ñi nekkaluñu fa woon benn parti, waaye dañ fa nekkaloon askan bi. Te loolu bëri na ci ñi nga xam ne mooy waa Pastef. Kon gëm naa ne tey assemblée bi ñu war a jëm beneen assemblée bu amati solo lay doon, boo xam ne gëm naa ne sénégalais yi dinañ ci gis seen bopp baax baax. Te loolu la ñuy séntu, te loolu la ñuy ñaan, ñu dem nekkal fa askan bi, jàmbatal fa askan bi, jooyal fa askan bi, te ñu xam ne tamit bu ñu fa nekkee askan bi rek moo leen fa nekkal. Ginnaaw bi nga xam ne nag ànd nañu pour soutenir nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ndax ku nekk xam na ni li nga xam ne bëgg na ko indi ci ay réforme, waaye fi mu bëgg a yóbbu Sénégal tamit ci projet bi, xam ngeen ni loolu foog nga am assemblée boo xam ni li nga bëgg a woote ci ay loi yëpp moo la koy may pour nga mën kaa woote, ba li nga bëgg a def nga mën koo jëf, ba li nga bëggal Sénégal yéene leen ko nga mën caa àgg, Sénégal yi mën a gis seen bopp ci li nga xam ne moom mooy réew mi. Te loolu yaakaar naa yi warteefu kenn ku ci nekk ci ñun la war a doon, rawatina ci taxawaay ñi nga xamante ni ñoom ñooy député yi. Buñ jógee ci loolu, ñu xool ki nga xam ne mooy Maimouna Dièye. Maimouna Dièye nekk ministre bi yore wàllum jigéen ñi, yaakaar naa ak famille. Gis nañ ko ci sortie boobu nga xamante ni waa GPS ñoo ko amaloon, mu ñëw wax fa wax yoo xamante ni wax yu doy waar la ci kooku nga xamante ni moom mooy Abass Fall. Ginnaaw ba nga xamante ni tuumaal nañ ko ci li nga xam ne moom mooy 5 milliards yooyu ci li nga xam ne mooy coowal ASER gi. Bi mu ñëwee topp na xolam ba wax wax joo xamante ni tey ji indil na ko erreur bu mag, muy wax joo xamante ni nag erreur la. Ndax li tax erreur la mooy en tant que ministre nekk ci li nga xam ne mooy République du Sénégal, donte ne fi mu ko doon waxee ndajeem politique la woon, waaye sóoraale ne man dama amee beneen ndombal tànk boo xam ne tey jii lépp lu ma wax nit ñi du ñu gis ne man kat dama ñëw taxaw en tant que koo xam ni politicien la ci langue li nga xam ne moom mooy politique, waaye dañuy gis ne en tant que ministre bi moom mooy wax. Moo tax kàddu yooyu nga xam ne wax na ko nekk na kàddu yoo xamante ni wax dëgg Yàlla yu kenn rafetluwul la, te dañ koy ñaawlu. Te nag di wax rek ñoom itam nañ bàyyi seen xel ci lu nu mel, ndax li ko waral mooy budul dara, ndax ñi nga xam ne jàkkaarloo nga ñu bu ngeen xool tey presse bu Sénégal ak ñenn ci politiciens yi ak ñenn ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy société civile bi, seen itte yëpp mooy ñi fi nekk ni nguur gi lajj wala ñu def ay erreur ba ñu mën leen a ŋaañ. Li ñuy wax olof yi di wax naan bul bañ ku la sedd ci gaalu xaj, waaye fexeel ba buñ la ci fekk ngay lekk. Boroom waxkat bi tamit daana wax ne tamit nit ku nekk war ngaa fexe ne Saa boo yeewoo nga xam ne sonnoon soccu nay bëñam ba mu weex tàll ngir di la bëgg a reetaan, waaye nga war a fexe ba bu mu la ree. Kon yaakaar naa waa Pastef jamono ji waruñoo may opposition bi lu ñu leen waxee, lu ñu leen mën a waxal, waaye waruñu koo may ñi nga xam ñoom ñooy presse bi nga xam ne tey jii dañuy politique ba pare làqatu ci si li nga xam ne mooy seeni presse, ak ñi nga xam ñoom ñooy yenn société civile yi nga xam ne ay politiciens yi la yu encaglé wu, maanaam ñu seeni noon waruñ leen a may lu ñu leen di mën a waxal. Moo tax may mën a ji may mën a jëy, loolu erreur bu mag la boo xam ne daf koo def, ndax yaakaar naa wax ji am na neneen noo xam ne waroon na koo mën a waxee ba wax ji nekk joo xam ni nit wax ju nit ñi di dégg la, donte ne da doon wane solidarité am ak ki nga xam ne moom mooy Abass Fall. Ndax ku nekk ne xam na ni Abass Fall lañ ko tuumaal, loolu moom ku nekk xam na ni yéen wut maanaa, ndax mbir moo xam ne yow laale wuloo ak moom dara, ñoo la si taqal ay 5 milliards, loolu manipulation la ak déstabiliser la, ndax élection yi ñuy jëmmal ak li mu nekk tamit candidature bu Dakar, tête de liste bu Dakar, loolu yëpp bokk na ci loo xamante ni tey jii seeni ku jigéen ñoom ñoo indi lu ñu mel. Mais kon yaakaar naa Abass Fall loolu nga xam ne dafa ko mooy porte plainte boo nga xam ne porte plainte na ko, yaakaar naa waroon naa doy. Waaye Maimouna Dièye bi mu ñëwee tamit war na am neneen nu mu woddee ay waxam, donte ne mbir mi naqari na ko, metti na ko, waaye day soutenir li nga xamante ni moom mooy mbokkam ci li nga xam ne mooy wàllum politique gi. War na koo mën a waxee neneen ba nga xamante ni tey jii konoon coow lii di am du am, ndax ku nekk xam na ni moom jaar-jaar ñam ak fi mu jaar yëpp ak li nga xamante ni tey jii noonu la nekkoon ci Pastef ba bi ñu ko falee sax mu ba mu nekkee maire, yaakaar naa ba bi mu nekkee li nga xam ne moom mooy ministre, loolu yëpp bokk na ci loo xam ne askan bi dañ ko yéene woon, parce que taxawaayam ci li nga xam ne moom mooy Pastef dafa amoon solo. Kon mu mel ni ki kon loolu waroon na gën a continuer bañ a topp ñi nga xam ne moom mooy noonu, parce que ñoom dañoo war a xam ne tey jii yenn chroniqueurs yi, yenn journalistes yi ñu baree bare tey jii seeni adversaire lañ, maanaam seeni noon lañu yoo xamante tey jii ñoo làqatu ci ay yenn affaire yoo xam ne bëgguñoo feeñ te yàkkamte ne ñiy def erreur. Mooy comme tey li ngeen gis rek ci journal yi tey, bu ngeen xool tey journal yi dañoo xëy egno, ñu bëri ci journal dañoo xëy egno li nga xam ne moom mooy li xewoon si kaat, te ku nekk xam ne ni loolu war naa nekk mbirum Sénégalais yëpp. Journalistes yi nekk ko jàngat ko, décortiquer ko, xamal Sénégalais yi kat lii lan mooy ci lu baax, waaye lan mooy ci loo xamante ni lu bon la, wala lan mooy ci loo xam ne lu ñu war a joyante la, waaye lan mooy ci loo xamante ni luy war a njariñ askan gi la. Waaye gis nañu tey loolu yëpp amut, parce que li ko waral mooy tey boo xoolee plateau yi ak édition spéciale yi nga ne gis ngeen ko ci li ñoo xam maanaam les plans PSE la, lii nii dugg na fii, amu fi, amoon na fi, dañ koo kii, waaye amoon na fi, maanaam genre wax yooyu. Loolu moo lay wane la ñoom ñu bëri tey jii ci presse bi ay politiciens la yoo xamante ni defuñu liggéeyu presse, service public bi tax ñuy wax, loolu defuñu ko. Nga xam ne tey en tant que moom journaliste dafa war a fekk fexe koo xam ne moom day wax ngir askan bi, nekk ci wetu askan bi, mais pas moom muy ñëw di politique. Moo tax tey jii tey ñu bëri tey jii ci presse bi tey boo xoolee tey jii da ngay xam ne ñii defutuñu seen liggéey comme journaliste tey ni mu war a defee liggéeyam. Defuñu seen liggéey ngir lan? Askan bi. Defuñu seen liggéey ngir yee askan bi, defuñu seen liggéey ngir xamal askan bi, waaye dañuy def seen liggéey ngir contrecarrer benn régime bu fi nekk. Ndax lan? Jàppee nañu ko moom ay opposant lañu, ay opposant am lañu, ay adversaire am lañu. Su ko defee loolu yëpp dafa bokk ci loo xamante ni askan bi dañ ko war a mën a bàyyi xel baax baax te xam ne loolu moo nekk di daw. Waaye tamit waa li nga xam ne moom mooy Pastef tamit loolu dañ ko war a bàyyi xel, xam ne loolu mu ngi déroulé te mu ngi exister ci li nga xam ne moom mooy mu ngi ci li nga xam ne moom mooy presse bi, mu ngi ci li nga xam ne mooy société civile bi, mu ngi ci li nga xam ne mooy chroniqueur, waaye mu ngi ci li nga xam ne moom mooy langue politique gi, et cetera, et cetera, et cetera, et cetera. Loolu yëpp dafa bokk ci loo xam ne ñoom dañ ko war a sóoraale, bàyyi ko xel, parce que xam ne seeni noonu tey jii dañoo sotti socc seeni bëñ ba mu weex tàll, yàkkamti leen a ree, waaye kon waruñu leen a may ñuy reetaan. Tey suñ ñëwee ci projet bi, fa la ñu koy jeexale. Ginnaaw bi nga xamante ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye, président de la République, àndoon naa premier ministre di ko Sénégalais yi indi nañu ko, mu nag nekk nag projet bu am solo boo xam ne gëm naa ne képp kuy Sénégalais di républicain di patriote, gëm naa ne war ngaa xam ni li nekk na loo xamante ni lu yaakaarlu la, waaye lu mu yaakaarlu yaakaarlu tamit war nañoo xam ne kat lii mbiru askan bi la. Kon askan bi ñoo ko war a jël, portel ko seen bopp, téyel ko seen bopp, ndax dafa nekk mbir moo xam ne ni ko xam noonu nga xam noonu la ko premier ministre waxee, du loo xamante ni moom moo ko mën a porter wala Bassirou Diomaye Faye moo koy porter, waaye askan bi ñoo ko war a mën a porter seen bopp. Te tey sax maa ngi gis RTS ñu ngi ci def benn publicité boo xamante ni yaakaar naa naka la saxati kuréelu kii nekk na taxawaay bu am solo boo xam ne nar nañ ko si def. Kon mu mel ni ki ñoom ginnaaw ba nga xamante ni tey xamal nañ seen bopp ne lii askan bi ñoo ko war a mën a porter, ñoom waa Pastef war nañoo génn ci li nga xam ne moom mooy plateau yi, ci li nga xam ne moom mooy internet bi, fexe ba Jaay ko Sénégalais yi ba Sénégalais yëpp xam projet bi ñu leen indil mooy lan la. Comme ni ko premier ministre waxee, nga xamante ni tey ji xale bi gën a ndaw tey ji boo ko woon laaj ko ne ko lan mooy projet bi de Sénégal 2050, mu mën na la lii la ak lii ak lii ak lii, lii mooy jëmuwaay bi, waaye lii ak lii ak lii ak lii la. Su ko defee loolu day bokk ci loo xamante ni lu leen di dimbali lay doon, ndax su boobaa day tax Sénégalais yi mën ko adopté, jël ko def ko muy seen fi bopp, ñu ànd ak moom dund ko comme noonu nga xam ne noonu la ko premier ministre waxee ne foog ñu takkaat li nga xamante ni moom mooy biir yi, foog ñu yokk li nga xam ne moom mooy muñ gi, ndax fekkuñ fi dara te pour ñu joyanti ak fi ñu bëgg a dem dina metti lool pour ñu àgg fa. Kon loolu yaakaar naa ne li ci ëpp solo mooy communication, te communication bi nag dañ ko war a defar ba mu saf sàpp. Moo tax tey dégg naa benn borom xam-xam mu koy wax ne Pastef li ñu gën a fort bi ñuy nekk ci opposition, loolu ñu gën a tëlee muy communication. Te loolu soo ko bàyyee xel di nga ko nangu, donte ne sax ñu ngi koy jéem a dab dabal, waaye xam nga ne tey ji am na tamit benn dellu ginnaaw boo xam ne am nañ ko ci. Parce que bi ñu nekk opposition, ni ñu amee woon tey ji li nga xam ne moom mooy communication bu dëgër bu sax boo xamante ne heure bu ñu mësaan génn askan wi bàyyi leen xel, jamono ji loolu problème la si ñoom. Kon war nañoo seetaat seen bopp, ñoom ñi nga xamante ñoom ñooy cellule communication bi, ñu xoolaat seen bopp, xool naka la ñuy gën a jooyantee mbir mi ba ñi nga xamante ñoom ñooy seen nit ñi mën a génn dem ci plateau yi, jaay li nga xam ne moom mooy projet bi, leeral ko askan bi, faram-fàccee leen. Parce que li ko waral mooy manipulateurs yi ñu ngi fi, ci ay chroniqueurs, ay journalistes, ci ay politiciens. Te tey jii bu fekkente ne waxuloo ñoom suñu waxee, am na innocent yoo xam te ni li ñeneen wax loolu ñuy dégg gëm ko, te dañuy foog ne loolu am, te fekk na ndekete loolu nekkul dëgg. Ay politiciens lañu. Classe ki nga xam ne moom mooy Cheikh Yérim Seck gi, classe ki nga xam ne mooy Babacar Fall gi, classe may naka la saxati waa jooju nekkoon 2STV, Babacar Jongo la xaw ma. Bëri na tey ay journalistes yoo xamante ni tey jii maanaam diaboliser ak manipuler li nga xam ne moom mooy projet bi, loolu ci la ñuy xëy, ci la ñuy yendu, ci la ñuy fanaan, ci la ñuy lekk, ci la ñuy naan. Kon Pastef war nañu am fulla ak fayda, xam ne li ñu indil Sénégalais yi, Sénégalais yi bëgg nañ ko te gis nañ ci seen bopp te amal na leen njariñ. Waaye ñu fexe nag ñu xamal leen ko, jaay leen ko, leeral leen ko ba mu leer seen bopp, ba nga xam ne kenn du leen manipuler. Gëm naa ne loolu am solo la, parce que projet la boo xam ne nag wax fa dëgg Yàlla ku nekk xam na ne liñ ci dëxëñ lépp, loolu nekk na loo xamante ni loo am solo la, loo xamante ni lu mën a jariñ Sénégal la, loo xamante ni lu mën a suqali Sénégal la, loo xamante ni lu mën a yóbbu Sénégal faneen la, fu nga xamante ni dañ ko fay séentu ci wàllum économie, koom-koom, ba képp koo xam ne ab Sénégalais nga mën a gis ci sa bopp si réew mi ba doo mën a génn réew mi dem di uti ji faneen. Donte ne loolu nag lu mënta ñàkk la, ala kulli alin day am ci àdduna gi, parce que Yàlla moo bindee doon àdduna. Nekkul ne rek nit ki nag sa dëkk rek ngay mën a toog, foog nga dem di génn di dem faneen di ñëw. Nit ñi Yàlla moo leen bind ñuy war di jëflante. Bu ngeen xoolee tey jii Macky Sall tey li ko gën a laaj loolu bokk na ci PSE bi. Ku nekk xam ne lu bëri baaxoon na ci. Lan moo tax mu lajj? Dafa jël PSE bi daf ko ñëw indi ko ba pare jaay ko Sénégalais ba pare teg fa PSE bi nekk ci yeneen mbir yu ñàkk fayda yoo xamante ni Sénégalais yi soxlawuñu ko, laajuñ ko ko. Kon tamit yaakaar naa erreur boobu nga xam ne Macky Sall def na ko, ñii fi nekk tey ji yaakaar naa ne war nañoo mën a fexe tey ba erreur boobu waru leen a dal. Nañu fexe tey ba li ñuy jaay Sénégalais yi, saa bu ñu yeewoo di gis ne ñoom ci loolee la ñu nekk. Su ko defee loolu di gën a yokk courage li nga xam ne moom mooy askan bi, waaye day tax tamit ñu gën a bàyyi xel li nga xam ne moom mooy projet bi. Su ko defee day tax tamit ñu gën a adopté li nga xam ne moom mooy projet bi, ba lépp lu mu laaj ci mbirum sacrifice, askan bi dinañu mën a ñëw ànd ak moom ci sacrifice boobee noonu. Ndax tamit nañ suñu waxantee dëgg rek te Yàlla rek tax, xam nañ ne loolee wax dëgg Yàlla nekk na loo xamante kat Sénégalais yi nga xam ne ay républicain lañu, ay patriotes lañu, gëm nañu seen réew, bëgg nañ seen réew, gis nañ seen bopp, xam nañ ne kat projet bi mën naa suqali Sénégal ci lu baree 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 bare bëri. Donte nag bëri na si ñoo xam ne ñu ngi koy ŋàññi di wane ne am na lu si bëri lu si manqué, am na si lu bëri loo xamante ni dañ ko cof, am na si loo xamante ni laaluñ ko. Waaye ma gëm ne loolu yëpp tamit luy ñëw la, parce que tamit dañ naan liy duuf ci nag bi yëpp xajandoowul ci cin li. Te man loolu laa gëm. Keroog li ñu doon présenté Sénégalais foofu noonu, du liy duuf ci nag bi yëpp moom moo xañ ci cin li. Ba tax na kon lépp mënuñu woon a xajandoo foofu noonu, waaye li ci gën a nekk l'essentiel bi rek lañ indi woon jox leen ko. Waaye gëm naa ne li nga xam ne dëxëñ nañ ko ci projet bi yëpp, loolu suñ ko jëmmalee, képp koo xam ne yaa ngi biir Sénégal, secteur privé beeg ñëpp dinañ ci mën a gis seen bopp. Te kon loolu nekk na loo xamante ni lu am solo la, loo xamante ni war nañ ko bàyyi xel ñoom waa Pastef, gën a jooyantiwaat seen i doxalin, gën a taxawaat, takk seen i ndigg, ànd ak Sénégalais yi, tàllal leen loxo, leeral leen li ñu leen indi lan la. Su ko defee Sénégalais yi mën koo jël, mën koo consommer, mën a adopté wu ak loolu. Su ko defee mbokk yi, lii lañ doon indil ci Xalilulaay, xaritu Yàlla gi moo leen ko doon jox ci Khalil TV. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal baax a baax, di leen jéggalu. Wéy leen rek di continuer di abonné, di ko aimer, di ko partager, waaye itamit rek di leen ko liker bu baax a baax a baax. Gëj ñoo def vidéo nag, ñu ngi jéglu ci loolu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waaye incha Allah dinañu continuer di defaat ay vidéo comme ni ngeen ko daan defee, di jàkkaarloo ñu ci li nga xam ne moom mooy ci image. Loolu yëpp dinañ ci ñëwaat incha Allah ci lu yàggatul dara. Jërë ngeen jëf.